Waa internet Iba Kane TV, kii mooy sama mbër, kii mooy Ousa Sow 2, kii mooy Ronaldinho. Mais Ronaldinho, xam nga lu may gën a fàttaliku si yow saa yu ma la gisee, sa combat ak Ousa, yow Zoss numéro 2, Iba Mar Diop.
Waaw.
Waaw, doo ma si nettali tuuti.
Waaw, combat bu neex.
Waaw.
Maa moom dañuy xamante woon bëri mbapat. Ñu mu daan ma mbapat. Ñu bëri arène, ndeysaan, bëri bëri bu rëy Iba Mar.
Dëgg la.
Ma daan ko jëlee bu rëy. Non, ñu nul.
Waaw, ngeen
Xam nga def vraiment si qualification bi. Ci laa ko daanee man la woon ak Djilane Pouy ak Kéré Junior ak Zoss 2.
Waaw, ana Zoss 2?
Moom dégg naa moom ngu ñaan, ndeysaan.
Ndeysaan.
Liggéey foofu, mais nag yàlla ko yàlla barkeel fu mu nekk.
Mais yow maa tekki wax sa ngemb rek.
Non, maa ngi ci affaire de. Soo ma gisee xam ne damay entraîné toujours.
Yaa ngi sa entraînement yi.
Waaw, man moom dama ci nekk. Parce que dama bëgg sport. Ba pare lamb tamit dafa doy waar. Moom mënoo bëri lu mat 18 combat.
Dëgg la.
Am 13 victoire. 3 défaites, ñaari match.
Dëgg la.
Loolu palmarès gënu ko.
Dëgg la.
Koña moom ren ñoom Tidiane Faye. Kon ñooñu si may newoon lañ ko ay ñoom mar rek. Kon war nañ ma jox combat ma bëri ma bëri. Mais nag toujours ñu woo ma. Mais ñàkk dëgg rek mooy loolu.
Dëgg Dëgg non.
Mais yow moom yaay professeur lamb ji moom. Yow moom dañ lay ñaanal suñu borom barkeel liggéey bi.
Amiin.
Defal la yokk ba yëg ko.
Amiin.
Lamb moom yow rek yaa ci war a wax.
Dëgg la, mais lu noo gisee lamb démb bi ak léegi ak seen génération ak léegi?
Waaw, bokkul.
Bokkul.
Bu ñoom Bala Diouf, ñoom Sos. Boy Sey, Bathie Seras.
Fëgg la.
Fëgg la. Tidiane Faye.
Wallaay, Moustapha Gueye 2.
Moustapha Gueye numéro 2, non, amatul.
Amatul.
Lamb ju mel noonu dur moo ko gis.
Amatul.
Nga xam te ni da ngay bëri quatrième combat, troisième, deuxième ba grand combat. Mais léegi da ngay am mbooloo, ñaari bëri ñaari combat rek.
Léegi billet mooy tax nga bëri.
Mooy tax nga bëri.
Billet.
Mais loolu doy war la. Moo tax lamb
Yow da nga doon bëri chaque semaine.
Damay toog sax génn. Ma doon sama ménager, yàlla na ko yàlla yërëm.
Ndeysaan.
Damay ci rajo yi laay dégg am nga combat. Su ma ñëwee mu ne Moussa day jël combat, avance bi ngi nii, ma dem jël, ndeysaan.
Ndeysaan.
Te du ma dem ci benn sëriñ ah. Bëree daan.
Fass neexoon loolu.
Trop, ñoom Gris
Yow Gris Bordeaux, Balla Diouf.
Moo tax dafa yéeme.
Ah, Boy Naar.
Moustapha Guèye.
Ousa Sow numéro 2.
Ñoom Lac Rose.
Lac Rose.
Ñoom Bara Ndiaye général.
Bara Ndiaye.
Vraiment.
Makhari Mbengue.
Makhari, yàlla na ko suñu borom Batika.
Yàlla na ko yàlla yërëm. Batika, yàlla na ko yàlla ah.
Ousa bu mag.
Ndeysaan.
Non, ndeysaan, moo tax àdduna dafa doy waar.
Àdduna du dara.
Moo tax rafetal rek moo am solo.
Ah, MC Leader.
MC Lida, yàlla na ko Moo tax àdduna am solo.
Ndeysaan, yàlla na ko yàlla xaare àjjana.
Yàlla na yàlla defal tawfeex rek.
Dëgg la.
Yow daal sa chaîne bi maa ngi lay ñaan suñu borom defal la yokk ba yëg ko rek ci barke Cheikh Khadim.
Waa Sénégal, kii mooy mbër.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waa Sénégal, kii mooy Ousa Sow numéro 2.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waa Sénégal, kii boo bëggee gis technique u làmb, boo gisee bëggee gis xattar bi, boo bëggee gis nooju, boo bëggee gis ak lan wax ma.
Bëre. Mbot. ay super bi.
Ak mbot ak lan Ah.
Ah, da ngay ñëw, ngay ñëw ci Ku bëre Modou Lo deux fois mbapat.
Da ngay ñëw jël. Waaw.
Bëre Garga Mbossé. Bëre ñoom Baye Peul. Bëre Pape Mor Lo. Ah, kon ay ndaxaan lañ.
Xanaa di nga ubbi école Ousa Sow numéro 2.
Non, man nag maa ngi ci ginnaaw papa.
Waaw.
Mooy Jàmbar Académie.
Dëgg la.
Nekk ñoom ci liggéey bi. Waaw, daanaka ci laa nekk léegi nag gars yi li mu jël mooy analyse combat yi.
Dëgg la.
Xam nga loolu la.
Gars yi, vidéo bi bokk na ci vidéo yi ma gën a neex.
Ak sa ndeysaan, yow nag dañ Ndeysaan, dëgg la.
Kii damaa fekkee carrière am. Billaahi wallaahi.
Yow da ngaa baax nag di jàmbar yàgg ci lamb.
Dëgg la.
Yow yàlla na la yàlla lamb fay. Dañ ci def moom macha allah.
Amiin, amiin. Dëgg la, jërëjëf.
Dañ lay ñaanal suñu borom dafa la yokk ak wér. Barkeel liggéey bi nag.
Jërëjëf.
Vraiment macha allah.
Merci Ousa.
Jërëjëf sama grand.